Saddid lisaani mawir janaani safil amaani wasil baraahi barke Seexuna Ahmadu Bamba. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokk yi nu jàkkaar lool, waaye bokk yi ni déglu ci yeneen jataay bu dul jataay bii, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ndokkel. Sunu nuyoog sunu siyaar nu ci jiital Sëriñ Tuubaa Seex Muhammadu Muntaqa, di ko ñaanal Yàlla sunu borom yàggal ko fi lool Mbàkke te wéral ko. Di siyaare taalibeem bi, jàmbaaram ji di Seex Fall, di Sëriñ Seex Fall jëmb, Yàlla na ko Yàlla bàyyi Fall te wéral ko ci dara ji Sëriñ Tuubaa ak mboolem ko sant Fall ak ku koy wuyoo. Di siyaare borom pàkk bi mu toog di Sëriñ Ahmadul Muxtaar Mbàkke, di xalifa Seex Mamadou Moustapha al Karim, Yàlla na ko fa Yàlla bàyyi Mbàkke te wéral li cëram ak njabootu Seex Moustapha Mbàkke gépp. Waaye di ci beral ak nuyoo ko siyaar borom barab bi nga xam ni Sëriñ Ahmadu wax nga ko léegi, ki nga xam ni fa tarakallaahu maanaam day jokkale, waaye day jottale, waaye day yaatal, day yàkkale. Muy kan? Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom Sëriñ Aliou Mbacké moom Cheikh Moustapha moom Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Balay sax ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom yàggal ko fi lool, doole wéram ci daraje ku tedd ki Cheikh na Ahmadou Bamba. Lii lépp mooma. Cheikh Moustapha, jërëjëf loo ñu lay siyaare, di siyaare sunu nijaay, sunu baay Alxaaji Sëriñ Boussa Samb. Ak bokk am na sunu diggante, waaye li bokk yi neex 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 nu sëriñ benn ñor ci moom. Jàpp naa ne 1981 82 bi nga ñëw ndànd di waxtaane Cheikh Issa Diène nu koy seetaan du tey, kon loolu yàgg na. Booba nu ngi ànd ak sunu maam Moustapha Thioune, jàngkat muy jàng xasida ca ndànd, loolu yàgg na. Kon ñu ngi jox wàcc waaye mbooloo mépp delluwaat da ñaanal sëñ Cheikh Aliou, Yàlla ko saa borom yàggal te wérali cëram ci daraje Seexul Xadim. Lépp mooma gis naa ko fa tarakallaahu. Damay wax ne man mi nee Góora Njaay, man bi ma Yàlla bind Sëñ Bamba tax, bi ma Yàlla bind wax ci Seexul Xadim moo tax. Man du ma géelu kenn ku dul Sëñ Tuubaa. Genn géer laa muy Seexul Xadim. Ku ma ne yaay sama géer rek dama lay nax, damaa bëgg la ci sa bopp, waaye Sëñ Bamba laa gëm. Li coow liy bare bare bari, lii may def nii dama ko tànn ñaan ko ci Seexul Xadim. Te mu soo da nga wax ba am solo léegi nii. Man day fa maqaama taalibe yeeg yëggu fa, simple taalibe rek la. Waaye gi ñooy Cheikh Rayma Fall, damaa am bis ma jàpp ba set def sama yëfi taalibe, sama àlloo guddul, waaye ma jàpp ba set dem ci barabu Seexul Xadim ñaan ko fa ni ko damaa bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa ci sama kàllaama. Jàpp naa ni 2010 laa ko def, la ca teg bariwul, sëriñ bi jël ma dugal ma joxukaay gi, ma defee di wax, mu doon sama conseil, di ma conseil ci lu bare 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 bare. Dama daan tàmbali émission moo ne onsu billahi, sëriñ bi lu mu nekk bana ko sànceeg lépp, da jël ay casque am monté ko ci noppam di ma déglu, di ma contrôler. Su ma defee faux pas yenn saa yi ma jàdd, ma mel ne ko xandaalu yaataa yumbe mun hé jot ma téléphone ni ma waxee nii, Mbàkke man yaa ma dimbali, bale sa yaa ma dimbali, dimbali ku dul man, lii ku gërul ku ko wax rek gërëwoo. Kon dañuy ñaan ci dara Sëriñ Bamba, Yàlla na Yàlla sàmm la, aar la. Li tax ma yeex a ñëw ma leeral ne ko lépp ci liggéeyam la. Tey maa nga yenn, tey gol bi laa yendu. Sëriñ Cheikh Ndiaye moom Sëriñ Cheikh Ndiaye gol bi moom ma jiite timis. Sëñ Boussa gol bi laa jiite timis tey. Seen bokk nuyu na leen. Tey la ne fàttaliku Sëñ Bay Ndiaye gol bi ñeenti fan ci rakkaat yi gàmma ci la wàccal liggéey yi nu ko doon màggal tey. Sëñ Ahmadou Ndiaye Ngeeraan say bokk nuyu nañ la. Sëriñ Abdou Khadir Ndiaye nuyu na leen, waaye itam Sëriñ Amdi Ndiaye nuyu na leen, nuyu ma ni ma nuyu ma sëñ Cheikh Mbàkkam Sëñ Aliou. Programme bii dama ko fëkkan, waaye ma Ablaye Samb woo ci tàkkusaan ay jamono 18h30 ni ma góor a foo nekk, man ko sori naa lool de. Man ko ndax xam nga xam kër Samba Kan baa nga xam Pire wala Touba wala Touba Toul? Mu ne waaw. Ma ne ko maa ngi diggante boobu, maa ngi gol bi. Mun ma Ahmad tey bi tey la bisam bi. Ma ne ko kon jàmm jeex na. Ahmad damaa ko waxan ne ko man li coow li bare bare xamaa lu ma déggul ci yéen, waaye lu ma dégg ci wusi naa leen, ndax Sëriñ Cheikh la leen jàppe. Man jàpp ma seen jëmm yi, Sëriñ Cheikh mee leen jàppe. Ku ma gis rek da nga naan yaay Sëriñ Cheikh, ndax ni ma Sëriñ Cheikh def noonu noonu ngeen ma def. Damaa ne ci rajo bi doxinu ma neex ci rajo bi, doxuma ci xam-xam, doxuma ci ak nite akuk dal akuk teey, waaye dag maa téy ngir jëmi Seexul Xadim ak jëmi Sëriñ Cheikh Mbacke Sëriñ Aliou. Loola moo waral ma ko guddee ñëw, yàq a ñëw lool. Ku julee timis gol bi nag, te la ma yóbbu gol bi li coow li bare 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 gol bi, xam nga kañ ma xam ci waxukaay gi leen ma xamee 95.2 88.6 gol bi ci la may déglu, li ma ci déglu Ba sama kàllaama neex leen, ma ñor leen lool. Luñ xela woo ma ne ma ñëwal. 4 at ci ren ji ñu ngi topp ngir ma tàbbi gol bi, tey la sa tànk ma si tàggee gol bi, tey ji tey la ko Yàlla dogal. Bi ma nuyoo sëriñ bi day ma yàgg nañ ko bëgg. Day nekk Ndakaaru ñaari tëli di jàpp ceeñeer di la dégg nga wax lu baax. Noo sàkk woon nga ñëw ci barab bii, waaye tey la ko Yàlla dogal. Am panaan la diggoon nag may leen mënta ne, ndax la sëriñ bi damaa soxla. Sëriñ damaa soxla mooy ki ma soxla sëriñ bee kii sëriñ bee, ndax loxol sëriñ bee. Sëriñ bee ko ni ci rajo mu fekk rajo maa ko fi jiitu. Alali sëriñ ma maa ngi jéglu ci guddal gi. Bu ko neexan bu ñëwee war ne ma lii saab sëriñ ko moom, waaye ba léegi li ma fa jiitoo laa ko fa jiitoo, ba léegi noonu la ma jiitalee moom mi ngi nii. Bis ni ki tey damay def émission lu ko jiitu di ma jëlee weesu, bu fekk ma studio bala maa tàmbali mu def ma pause, ma taxaw mu ne ma daa am lu xew, ma ne ko baa jàmm, mu ne ma la 20 décembre damay feetal sama bis bi, émission bi fàttali ko histoire, bëgguma nga dégg ne ko fenn far li gën a dee yaa koy jëkk a dégg, yaa koy jëkk a communiqué, maa ko jëkk a jàllale. Loolu kon am na fu ma teg, kon am na nu ma bàyyee xel. Waaye nag lépp nañ ko delloo ci Sëñ Tuubaa Seexul Xadim, Seexuna Ahmadou Bamba. Li coow li bare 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 li ma naan ku ànd ak Sëñ Tuubaa lu jaay waxaale li nga jënd Sëñ Tuubaa la. Man jëmm ji Sëñ Tuubaa ma boole moom Alaaji Busaa Samb, bi nga may xam-xam nga ma nekk ko waaye de lool tay wayaan di kayang kayang yi tekku ma dara ci réew mi, kenn xamuma, fees ba feesaay baram, dégg nga sibiri mu ne xam naa ko fi ndoo sibiri mu ko dibee mu gëlee ak mu béy ak mu xar ba ci mu suñeel mën naa ko xamee ab suñeel sa fees naa ko, suñeel fees naa ko, waaye ki ma tàggal ak fees man ki ma dimbali oto bi ma gaare maa ko moom, ci moom la jaare, ma nga ne ay millions lay jar, du caaxaan. Sama caabi ngi nii, ku jullee timis barab agsi fi léegi wajal ma nga war a war naaru góor, naaru góor gaaw na, du caaxaan am déet. Kon jërëjëf Seexul Xadim laa bëgg mbooloo mi ñëpp bokk jëm si daa ku ko ne Yàlla nga am jàmm. Jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba Ahmadou. Man fi mu ne nii daanaka nekkatuma, daay taña ko di wax falañ falañ yi rek ngalañ ngalañ, dama lay bàyyi nga continuer bu ci kanamee ma kii nga kii ma kii ma kii nu kiyante.
Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin fatih wa sallim alayhi wa ala alihi wa ja'alni bi jaahihi salim. Ginnaaw bu ñu nuyoo jiital ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke, te ñaan suñu borom guddal fanam te wéral ko. Waaye dañuy sof ci nuyoo yi nga xam ne moo fi jaar rek, su ko defee daa ci ndax nuyoo yu màgg la yu tedd yu jot depuis bañ tàmbale ba léegi. Waaye man kàddu yi ñaari ñaari ñett ñeenti baat rek lay doon, ndax Sëriñ Cheikh Mbacke mu Sëriñ Aliou mooy tëj kàddu yi bu soob Yàlla. Liñ ci wax rek mooy ay kàddu yi cant la ak ngërëm, tàmbale ko ci moom njëkk, moom Sëriñ Cheikh. Xam nga nit mën naa am ay connaissance, ay xam-xam mën na te du ko xam, mën naa mobiliser ay connaissance yu bëree bëri, waaye du xam ne mobiliser na ay connaissance. Waaye connaissance yooyu nag moom Sëriñ Cheikh ak ni muy jàppee doomu adama day fexe ba nga yëg sa bopp, ba ngay am confiance à chaque fois. Xam nga loolu dafa am solo ci nga xam confiance koo xam ne nit ñi dañuy jàpp ne kii fekk moom day am ci yow confiance boo xam ne audace bi ngay am moo lay jaaxal après. Su ko defee émission yi bu ci nekk fii moo koy wutal tur, xoolal nit nit nite, xoolal tur yooyu, fàttaliku histoire, ah jokk bokk, waaw dëkkandoo jàmm ci gën, yu mel noonu. Xoolal loolu lépp ay thèmes de société la yoo xam ne lépp luy indi jàmm la ci société bi. Kon lii yëpp moom la, ndax confiance bi ñun duñu xam duñu man, waaye sëriñ bi mooy wax ne nangam defal nangam. Gis nga te ni mu lay jubbante, xam sëñ góor dafa ne da lay jubbante, mais sëñ bi ci yar ak tegg ni mu lay jubbante, technique boobu mu lay jubbante kenn mënu ko comprendre. Lu dul ko Seydina Omar bi nga xam ne gis na ku doon jàpp jàpp boo xam ne jàpp mu baaxul, tamit doon mag, mu dem jàkkaarloog moom fee wuti satala, daal di ñëw jàpp mag ma di ko xool. Sëñ Cheikh daan da lay déglu ba pare ne apprécier la, c'est très bien, c'est excellent, am na solo trop. Daal di bàyyi loolu commencé di wax loo xam ne da nga xam ne yow say erreur boo dee nita da nga xam say erreur foofu la nekk, yow lay jubloo jubbanti ci ay yar ak teg. Su ko defee da nga cey gën a sawar. Expérience bu fi nit am rek fii ci rajo bi, réseau DTL, expérience bu fi nit am rek moom moo tax loolu moom amul ma dem te ñëw. Kon loolu lañ buñ ko santee dañuy santaale ñëpp. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax, ndax suñ jëmm yi wax nañ ko, jëmmi maam yi la doon lay xool. Waaw, waaye waaw ñun biñ fi jotee léegi mënaguñ fee am wala ñu xam fi luñ fi defee dara, waaye maam yi la ñuy wóolu ba am confiance boobu. Kon Ñu ngi koy sant bu baax a baax. Waaw, foofu da su ko defee ñi ci des ñëpp dañu leen sant. Sëñ Ibrahima Samb, chef de station bi, moom dafa nekk ndaw ci ay at, waaye du gone, ndax ku mën a ñun ñi ñoo fi ne. Gis nga sëñ Mateen Jeng mi da wax ni mag la, ak ñeneen ak ñeneen yoo xam ne, mais ñoom ñëpp mu fexe ba kenn ku ci nekk am ak yow relation boo xam ne da ngay jàpp ne yow rek la bëgg. Moom loolu lu yéeme la. Xam nga sëñ Ibrahima, kon moom ñu ngi koy sant baax, vraiment li muy liggéey rafet na lool. Suñ ci jaaree rek dañuy waxaale ñi ci ñi des ñëpp, ñi nekk station yi fii ci Touba, ca Louga ak ci Ndakaaru. Dañuy tudd ñoom ñëpp rek, sëñ Amadou Kébé, ñoom ñëpp ñi ngi fi, ñoom sëñ Gora Ndiaye, sëñ Mateen, ñoom ñi fi nekk, ñu yóbbaale ñi des. Seyda Soxna Guèye mi ngi fi moom it, moom tamit, waaw, Soxna Ndak Dia, waaw, moom jàmbaar la moom ci organisation bi, sëñ Malick, ñoom ñëpp, sëñ Moustapha Koli, ñoom ñëpp ñi ngi fi. Dama doon bañ li, waaye ñoom ñëpp daal, waaw, ñëpp ñi, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla, ba pare jàpp ci bu baax a baax. Waaw, ak sama sëriñ bi yore rajo yi moom it, tubaarkàlla, ñi nga ak ñëpp rek, ñëpp. Ku ñuy wax Thierno Ndiaye, sëñ Thierno Ndiaye, li tax ma def ko mooy moom dafa nekk auditeur boo xam ne daa nekk Louga. Bi mu déggee annonce bi ci rajo bi, te doon na déglu émission Fàttaliku Histoire di ci woote lu bëri, dafa xëy Louga ñëw ngir woon jataay bi. Waaw, ñëw ne jataay bi rek, ndax jataay bi mag ñi, bi mu ñëwee yendu fi ba ngoon mu wàññeeku dem. Loolu tax ñu ngi koy seereel ñëpp. Sëñ Moustapha Diop di directeur ci école bi ñu yëngoo, moom it teew na ndax coono yu bëri, waaye teew na. Soxna Maam Ami Thiam mi nga xam ne moom it dañoo dëkkandoo, ñu dëkk fii ci moom sëñ Jéeri Waadaan Sugu, dafa baax lool, ndax dañoo daal di yaatal ci kër gi ne gan ñi njëkk a ñëw mën nañoo ñëw foofu dallu fa, ñuy ñëw fii. Waaw, kon moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax. Waaye nag sëñ Axma wax na ko léegi, waaye dama ci dellusi sama doom joo xam ne day sama doomi bopp, di sama xarit, di sama lépp, muy Serigne Cheikh Dieng. Serigne Cheikh alimentation, waa kër Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma. Yaakaar naa ko doon déglu seen émission yi, nit nit nite ak fàttaliku histoire, yaakaar naa xam nga ko. Te ren gis nga ñi ngi tàmbalee waxtaan yi ñun ak moom partenariat bi depuis janvier bële produire. Kon loolu xam nga ne ku nangoo wax ak at moom, loolu rek déjà wane na ne jàmbaar, te lim ci jublu rek mooy jëmmi Serigne Cheikh ji ak taalibe, ndax loolu lañ xam ci ñoom moom, wax dëgg Yàlla, mbaax googu. Kon Serigne Cheikh ñu ngi koy sant bu baax, di seeral Serigne Cheikh mii ne moom ku ci jàppale ci liggéey bi, ci ay xalaat ak ci lépp, ci mbaax goo xam ne te moom liñ seq lépp nag, toujours loolu la may wax. Ba maam Thierno dafa nekkoon maamam, nekkoon xaritam, mu ne gisatuma ko nag, yow laa ko def. Kon te loolu lépp mi ngi koy dox. Kon ñu ngi ci santaale El Hadj Moussa, ñoom soxna Ndeye Diop, ñoom ñëpp rek, wax dëgg Yàlla. Kon daal loolu rek laa doon wax, ndax li fi ne jotoon wax lépp wax nañ ko. Waaw, ñi ci des su ko defee ñu daal di jox kàddu gi kon sëriñ bi rek. Ko képp koo xam ne nag tudd ma la sama si, ndax station fi ne su ma nekkoon feneen ba ma wootee du ma am lu mel nii.